Privée génne ay millions nga ñëw pour wane dugg. Tey ñu wax ci loolu tënk, jël samay élément tey ñi nga xam ne du sax ay nitu làmb, jël leen di leen jox ay consignes ñuy doxal loolu, def si réussir boo xam ne vraiment ñëpp ñu ñuy félicité. Mais da ngay gis tey koo xam ne day bëgg a toog fële ba yëpp yegg si nga bëgg a wane ne man maa baax, diw moo bon. Ma si doon jël samay responsabilité nag, mais bu ma xoolee ba gëstu ko ba gëstu ko, gis ne ñun ak suñu gars yi li ñu wax, fraction de seconde mën nañ si génnaat, ndax lan ñii ñoo xam ne tey jii nii ay problème mu xaalis moo leen koy jaral wala sponsor moo leen koy jaral. Am sponsor jaral leen ñu dem ci keneen ak keneen wax ko lu bon wala def leneen. Man loolu jaraluma ko. Man dama gëm sama bopp, damay dem ak samay propre moyen. Amul Sénégal ba Sénégal daj ku mën a taxaw ci biiram ne Bamba Faye mii mos na tëgg làmb, ñëw ne ma jox ma 1 franc, laaj na ma 1 franc Mali wala jàpp na ma 1 franc Mali. Basé ma ci nit ku tëgg samay làmb, samay propre moyen laay demee. Mbër yi ku ma ci waxalit ñu dem ci wàllu sponsor wala leneen, naa la ne sponsor bi basé ma si sponsor, su ma amee baax na, su ma amul baax na. Li ñu wax, li ñu war a wax ma fay la, du ma laajal xaalis. Amul mbindeef mbër bu mën a taxaw ne Bamba Faye mi am na xaalis wala après làmb topp na ma xaalis. Te gars yi gis nañ fi yóbbu nañ fi ay promoteur ba tay si police wala gendarmerie ay xaalis, di joxe ay faux chèques yoo xam ne tey 1 franc Mali fam. Te loolu si association bi laa ko gisee, ñoo xam ne si promoteur yi lañ. Tey moo ne ma toog seeg loolu ne mënuma liggéey ak ñoo xam ne tey à chaque fois ñu ngi leen di cité ci ay affaire, ay police yi, ay triandé, ay trafic de visa. Jàpp nañ fi du benn du ñaar ay promoteurs yoo xam ne ñu ngi si association bi defee na leen. Donc ma xool nag dafa def pour tamit ma génn, parce que damaa yor ay mbokk, yor ay am di jàmm ñu ma bëgg. Ni ma amee ay am di jàmm, noonu laa amee ay noon ci réew mi. Donc bëgguma aussi samay noon di ree. Ma étudier waat bi, étudier waat ko, gis ne tey le président Fatou Fall nga xam ne moom moo ñu jiite ba ci suñu groupe WhatsApp. Donc li gars yi di wax ak li ñuy def, ça fait deux. Man tey dama fi jël benn affaire, def benn sorte na leen que ne Matar Ba bu doon liggéey moment bii liggéeyul, ñu jël ko yéegee ko foo xam ne yeggu fa. Te li ma wax dama ciy dellu ba tey jii laa ko mën a dëggal. Bu ñu ko commencé, nee naa ne jënduma licence parce que li ma gis dalul sama xel. Waaw, Fall moom mënul tax wét. Groupe WhatsApp dañu yor loo xam ne ba nii maa ngi ko amul lu ñu si mën a wécc. Que ministre bi nee na li ngeen di tëgg association, li ngeen di tëggee Iba Mar, di ngeen def moins de frais que loolu ci stade. Mais bi ñu demee gisuma loolu, am naa droit ne jënduma licence, am naa droit def sorte aussi ne ministre bi la mu waxoon gisuñu. Je crois que Matar Ba, bu ñu ko bëggee jàppale tey, nit la ni ñun, bu jëlee ay décisions yoo xam ne tey jàpp nañ ne la ko def noonu, dañ ko war a wax pour bu ko defee moom mi mu reculer, parce que tey mënuñu jël suñuy million di ko ciy def nit ne ñun nii ak nii ak nii lañ def. Condition stade ba tey ñu ne la stade ba 500 000 nga koy loué, di nga joxe 100 éléments. Donc yow boo xoolee say dépense arène nationale bi nga def presque 2 millions. Mais promoteur bu ci ànd tamit da ngay ànd ci loo xam ne mënoo ko. Preuve baa ngi nii, bi ñu si demee ñoom ñëpp defe naa ne dellu si nañ tey, mujj nañ di wax. Mais la ma ci nangu rek, li tax mu gën a leer, parce que weddi tuuma du ragal setal sa der la. Mënuñu jël naan non, Bamba Faye daa attaqué ministre. Bamba Faye attaqué wul benn ministre. Bamba Faye daa wax dëgg ba mu jotee. Te ñoom li ñuy wax di wax si suuf te ñu mën koo wax, nañ ko wax mu jeex. Ba ma demee ba xool nag Pape Abdou Fall miy jiite, donc défendre tey suñuy intérêt, ay intérêt personnel am lay défendre, mu retiré wu. Te du man kese maa retiré, Dieye retiré wu na. Tey Abdou Lahad taxaw na dugal leen ci ay affaires yoo xam ne ba ñu ci waxee posé question, amul kenn ku ma ci mën a répondre. Ma xool nag pendant plus de 6 mois, 7 mois ci ginnaaw, ñu ngi taxal promoteurs yi guddi ak bëccëg, leen waxal loo xam ne tey jii ñoom ñoo ko def lu ne weng. Te ñu war a jël seen responsabilité, jëluñu seen responsabilité wax di loolu moo tax mu démissionné, delloo leen seen xaalis. Amee lu ma kenn 1 franc Mali, kenn cotisé wul woon si ñoom, parce que cotisation, je crois que les 50 000, 50 000 delloo naa leen ko, ça fait plus de un an si ginnaaw. Bi amee ñi cotisé, ñi cotisé wul, te ñi cotisé wul ñu ngi tëgg seen lamb di def leen neex. Je me suis dit que ni ñi yëpp yebaate la wala ñoo leen ñoo lañ def, ma démissionné. Mais aw ma ko ma Samba problème, aw ma ko ma Demba problème. Le ministre Matar Ba, c'est un ministre de la République, du ma ko attaqué. Jàng naa, dofuma. Nañ jël bàyyi yenn ñi koy garaawal di koy wax loo xam ne yeggu fa. Li ma wax mooy que ne weddu ma ko, ñoom ñoo ko wax, commençant par Pape Abdou Fall boobu.
Que ne Matar Ba moo wax lii ak lii ak lii, donc wax ko tàngal gars yi à chaque fois ñuy wax si groupe WhatsApp bi, alors que li ñuy wax duñ ko jëfee. Ma démissionné, c'est simple. Matar Ba bu déwénee tam, bu nekkee même décision yi la jël nii nii nii, bu ñu xoolee peut être ma toogaat téye sama xaalis, xam naa peut-être ma ko def. Maa ngi def ay événement tey, jël naa xaalis Sidi, ay millions nga def la ko jox ko Pam ak ñeneen ak ñeneen, événement bi xaalis la si def. Am naa feneen fu ma mun a def sama xaalis pour dul toog basé wu si lamb kese. Daaw damaa def quatre journées, quatre journées damaa engagé 80 lutteurs. Est-ce que ñoom ñii rëy làmmiñ tey di wax benn journée lañ tëgg, c'est 10 personnes. Si nañu wax dëgg. Kon nag heure dëgg bu jotee nañ ko wax, nañu bàyyi bu nit waxee nit ñu naan waa ji daa tàng xol, waa ji daa wax lii ak lii ak lii. Encore une fois, li gën a tax ma démissionné mooy que ñu jiite, muy le président Babou Fall, la ma gis ne moom la ñu digal ak la muy jëf, Yàlla ak Yàlla la ma démissionné. Loolu kese la.